Mais du fi ñu koy xaaree tamit. Pour ubbeeku la rek ah. Pour war ni gars yi ñun dañuy dellu si te ñu ngi ci làmb ba tey.
Mais est-ce que liggéey nga liy daan Baye Mandione?
Bu baax a baax.
Ci ban anam?
Waa, ci xel mi, ci doole, ci xel mi, ci doole, ci mental aussi tamit.
Kon ñu xaar.
Incha Allah.
Retour de Zarko.
Le 22 août la, yàggatul dara.
Aca gars yi.
Baye Mandione day xeex de Zarko, est-ce que pare nga tey pour taxaw xeex ak Baye Mandione?
Corps à corps.
Kaay ni.
Corps à corps ak Baye Mandione.
Man bul Baye Mandione sax damay corps à corps ak moom.
Ñeme nga taxaw xeex ak Baye Mandione 5 minutes?
Ku dul Baye Mandione sax damay taxaw moom xeex ak moom ba heure bu ko neex. Parce que Baye Mandione boo xoolee dëgg neexul, mun naa ni suñu kilifa la. Kon donc am na yoo xamante ni sax warul moo koy def. Du yoon, mais lii comme que Yàlla moo ñu boole nag.
Ah, mais
Baye Mandione moom boo bëggee xeex, boo bañee xeex. Boo bëggee bëre, boo bañee bëre.
Mais yow Déggoo li ma la wax, Baye Mandione foofu amul lu muy décider. Làmb jooju la ka fay décider man lay doon.
Ndione du arrière ci biir saako.
Déggoo ma de, bu ma bëggee mu xeex day xeex, bu ma bëggee mu bëre day bëre.
Yaay dirigé.
Man maay diriger.
Zarko absenté ci làmb lu xaw a yàgg tuuti. Ñëw jëlaat Baye Mandione, te bi nga fi jógee dafa am ci défaite bu amer boo fi jógee woon. Dalal ci Baye Mandione, bu leneen amee lan la mën a yàq ci code de popularité Zarko?
Bon, man ci sama xalaat munul dindi dara ci sama code de popularité, parce que sport ñun foog ñu xam ni sport dafa ànd ak ñett, muy victoire, muy défaite, muy match nul. Te liggéey nañ loo xamante ni ñaan nañ suñu borom mu defal ñu ci ndam, te incha Allah rabbi Yàlla dinañu ci defal ndam bu neexee Yàlla.
Zarko tey actuellement Grand Yoff mbooloo coow li bari na, lan la?
Waaw, mais yow tamit Jibi, Zarko moo ñëw, doomu dëkk bi moo ñëw. Déggoo ma de, doomu dëkk bi bu ñëwee événement la, kooku coow la, munoo wax ba coow du am, parce que doomu dëkk bi moo ñëw.
Événement.
Man fii sama papa Philippe, yow mii xam nga ci dara. Ci sa yaay moo togg sama laaxu ngénte, togg sama laaxu ngénte papa, togg la sama laaxu ngénte maam. Kon xam nga ne doomu dëkk bee ñëw, foog coow am. Jibi, kooku mënul ñàkk, c'est impossible.
Mais coow li am en interne tey Zarko, Grand Yoff mbooloo dañu jàpp ne que dafa ñëw bëgg a teg ay loi boppam, mooy fal président boppam, dirigeant écurie bi comme ni mu ko bëggee, alors qu'il avait ak maanaam absenté presque pratiquement 3 ans ou 4 ans, écurie bi ay nit nekkoon fi di ko doxal. Est-ce que yell na Zarko jékki-jékki demaat kër jógee Espagne ñëw imposer loi am aussi? Parce que boobu am na ñu doon doxal mbir mi.
Jibi, sama kër ma génn ay at ñëwaat, bu mu ñëwaatee tamit la ma doon def ak la ma doon wax mu ñu koy def mooy am ba tey, parce que sama kër la.
Zarko ku koo xam ci làmba, Jibi Sam moo tax ñu xam ko. Xam ngeen Jibi Sam ki doon ànd ak Modou Lo te xees ni, ban rapport ngeen am actuellement?
Waaw, comme li rapport bi ñu amoon avant rek, parce que Jibi kilifa la ci man pour gars yi gën a daal, Jibi kilifa la ci man, te waxu kilifa moom da nga koy déglu rek. Te loolu du musa dañ. Te ba may bàyyi làmb wala ba may génn àddina it, kilifa lay doon ci man, parce que sama waajur bu góor avant muy génn àddina daf ma ko dénkoon, te loolu man du ma ko dindi, xalaatuma ko sax dindi, te loolu du musa dañ incha Allah.
Grand Yoff mbooloo fan yi defe ni bari na caatu xaar Yàlla ñu tël ko mu daanu.
Waaw Jibi, mooy li ma la wax rek.
Le Kayma Nandi Fall sa leet naa Ablaye Wade, ku ne xam na ne li mu daj ci kalaafu daaw bi metti na. Donc Grand Yoff mbooloo dañ jàpp ne que peut-être que du maanaam du écurie boo xamante ne écurie étoile la, mooy écurie boo xam ne tey mën nga compter ci at mi li mu maanaam mu def performance yu baax.
Jibi, so c'est-à-dire boobu noonu, loolu noonu yëpp sama ginnaaw la xewee. Sama ginnaaw la xewee, ñu xam ni boroom kër gi dafa génn, ñeneen ñi di noggatu samay doom, waaye dellu si naa te dinaa leen war ni boroom kër gi dellu si na, dinaa ànd ak ñoom di, parce que yéen a ngi reetaan, mais c'est bien vrai, parce que man bi ñuy soog a commencé écurie bi, Grand Yoff mbooloo moo jëloon pay, te boobu Zarko mi ngi foon, jógewu fi, bougé wul. Man maa leen doon diriger entraînement, di leen def loolu lépp ba ñuy entraîner bay jooy, ma naa leen lii ngeen di def, parce que loolu du nekk loo xamante ni man dama ko forcer, Yàlla moo ma ko def.
Ba man bi may nekk Rock Énergie, ba bi ma fay nekk ba ni ma fay jógee, chaque jour que jëfee, saa yu ma demee entraînement, man maa leen di diriger ci kaw ba ci suuf. Modou Lo, Malick Mbaye, métrage, ñoom jamono ñëpp maa leen doon diriger, parce que lan, Yàlla moo def loolu ci man, parce que sportif laa te dama ko ñeme, ragaluma ko. Da lii di entraînement sama yëf la, te loolu moo leen manqué actuellement, du leneen, te loolu noonu dinañ ko jëlaat.
Rock Énergie, Rock Énergie boobu daa
Est-ce que ba nga ñibbisee ba léegi dem
Ndànk rek.
Ndànk rek, yàgg na.
nga liggéey ak xale yi?
Waaw, maa ngi dem di entraîner ak ñoom, mais ba tey nekkul entraînement boo xamante ni man ci sama bopp maa koy diriger. Comprendre nga, dama dem toog topp seen ginnaaw di xool, di observer, di xool ndax ñoom ni ñuy liggéey day na ma wala dal na sama xel.
À distance, lan moo nekkoon sa relation ak booy? Est-ce que yaa ngi doon déggante ak ñoom léeg-léeg?
Si, maa ngi doon déggante, déggantewu ma ak ñëpp nag quoi, mais maa ngi doon déggante ku ci mel ni Mobile, Requin, ñoom Isaac, ñoom Omar, ñoom Libidor. Foog naa daal naan rek laa si déggante wuloon quoi, mais ñi si des mbër yu ndaw yi ñu ci bëri maa ngi doon déggante ñoom ak mbër yu mag yi aussi.
Lu tax?
Léegi
Ak Fourier aussi tamit.
Ñàkk déggante ak Nandi boobu, ñàkk déggante ak Nandi boobu, est-ce que loolu mooy expliquer lu tax nga ñëw ci combat boobu?
Lu tax?
Non, du loolu, parce que bi ñuy préparé combat, man nekk assisté wu ma, nekk ma foon parce que maa ngi ci àll bi, comprendre nga. Kon bugguma ñëw bousculer, bugg dugg direct ci biir, parce que dama ñëw wax am quoi. Donc foog ma taxaw bàyyi leen ñu defar ba pare. Après ma, parce que naan di woo naa ko jour combat bi ba yónnee naa ko car boo xamante ni mooy yóbbu ay supporters am, kii moo ko yóbbu, du ma bàyyi ma fenn. Kon donc mënu ma ñëw rek bugg dugg noonu direct. Après wax ji mun ñaan ma ko Yàlla comme li am nii munoon nañ ni xam nga man la ak affaire yooyu noonu, moo tax ma taxaw pour bàyyi leen ñoom ñu defar ba pare, mais du leneen.
Zarko, est-ce que yaakaar na ton bi ngay comme peut être ton, dama gis ton bi ngay utiliser quoi, wane ne maay kilifa, maay kii yu demee noonu. Est-ce que loolu nekkul au lieu mu defar, est-ce que du jéem du gën a yàq?
Non, parce que gis nga nit boo nangul ku la jiite rek doo jiite mukk ci àddina. Kilifa nag nit du ko sàkk, Yàlla moo koy def. Parce que man dama toog presque 10 ans di topp ci ay ginnaaw nit, ñu jiital ma, ñoo ñu ne ma ñii ñoo lay jiitu par force, ma nangu loolu. Nopp nekk Rock Énergie di fa jàng, ñu ba ci mbër yi ci gën a ndaw, ñoom Zilo, ñoom Mamor, ñoom Këll gi, ñoom ñëpp dañ Pambay dafa ne moo ñii say kilifa la, ñu toppal ci ñoom nga jàng ci ñoom. Ma topp ci ñoom di jàng ci ñoom ba dem Pambay na ma léegi yow ñii nag raw nga leen, ne yow yaay seen kilifa léegi. Léegi da ngay dugg fii si ñoom Modou Lo. Ma topp ci ñoom di jàng ci ñoom di jàng ci ñoom ba mu génnee ma tamit teg ma ne ma yow yaay lieutenant Modou Lo. Maanaam boobu lépp dama ko liggéey ba nu ma egsee fii. Kon donc écurie Grand Yoff mbooloo ni ma fa nekkee kilifa, noonu la fa lu ndaw mën a génnaatee ba nekkaat fa kilifa, nekk sama kilifa man mii. Parce que man boo nekkee sama kilifa rek dama koy nangu, parce que kilifa du ci wax, du ci yëkkati mbagg, du ci xaalis, non non, da ngay liggéey loo xamante ni kenn amu ko fa, ñu jël la teg la foo xamante ni kenn eggu fa.
Ok, en parlant de Rock Énergie, sa relation ak Modou Lo dafay dégradé wu de jour en jour. Lan la sa diggante ak Modou Lo, Zarko?
Sama diggante ak Modou Lo amuñ dara, sequñ dara.
Bi nga ñëwee yéen a ngi déggante, yéen a ngi demlante, yéen a ngi dikkalante.
Non, demlante wuñu, dëkklante wuñu, gisante wuñu, wootante wuñu. Moom daal bu amee naqar dinaa ko woo, man su ma amee naqar dina ma woo.
Waaw, mais seen relation dépassé woon na foofu.
Waaw, mais dafa jeex, li àddina la bay jeex, sëy sax day am di tas.
Lan moo ko jeexal?
Dara.
Da ngeen am ay problème?
Non, wax dëgg Yàlla.
Mais ay jamono yi dégg na nga ne su ma joxe avance Modou Lo mu jël ko.
Merci.
Merci beaucoup xale.
Mais tamit, mais c'est normal parce que bokkatuñu écurie.
Surtout loolu buur.
Loolu ça ne signifie pas que man ak moom dañu am problème, déedéet.
Mais si Zarko, ça signifie ne que da ngeen am problème.
Non.
Déedéet.
Zarko, man bi ngay jàng bëree di ànd ak waa Rock Énergie, Modou daan dem leen teeg yow.
Bi may jàng bëri bi may jàng bëri maa ngi woon dóor, bi may jàng bëri maa ngi woon dóor dóoraat.
Non, daan dem leen teeg yow, di dikkalante teeg yow devant tout le monde. Dama ni yow ak Modou Lo amoon ngeen.
Ci sos laa, non, dama lay delloo si rek.
Zarko, man ngay waxal de, man dama fekk lépp.
Waaw, moo tax man la ci sos laa njëkk commencé.
Am ngeen demlante ak dikkalante, mu daan ñëw di la seet si, nga daan seeti.
Si.
Boo xoolee sa carrière, li ko gën a déclenché Modou Lo la, ca la juddu woon ci diggante Balla Gaye ak nangam ak nangam.
Si.
Donc boo jékki-jékkee ni demlante wuñu, dikkalante wuñu, amatuñu affaire wootu, donc y a problème.
Parce que non, ya
Ba pare ne pare naa pour bëre ak moom.
Waaw.
non, non, moom pare naa pour bëre moom de.
Buñ ma ko joxee.
Pare naa pour bëree bépp mbër boo xam ne nekkuloo écurie Grand Yoff mbooloo.
Ba ci Modou Lo.
Ba ci Modou Lo, ba ci ku mu mënti doon.
Zarko, def nga live Instagram sur Lutte TV, clash Modou Lo.
Ñi ma fi bàyyi, ñi ma fi non, clash ma ko de, dama ni Buñ ma joxee avance su Modou Lo, avance su Balla Gaye, xanaa yéen kay da ngeen ci génnee Modou Lo parce que moom moo leen ci neex. Avance su Modou Lo, avance su Balla Gaye, avance su Gris Bordeaux, kuñ ma ci jox ma
Parce que moom nga gënoon a jege nii.
Moom fa nekkaloon nag.
bëre. Ñu ne ma xanaa da nga am problème ak Modou Lo moo tax nga koy tudd. Amuñu problème, Modou Lo mbër la, day liggéey yóbbu këram, man ma liggéey yóbbu suma gaale. Balla Gaye waxi nopp.
Mais seqatu leen dara.
Non, mais sequñu dara. Ah, sequñu dara lu ñaaw, lu ñu seq lépp lu rafet la. Kon donc làmb moo ñu boole, bu jeexee après jeex na. Nit boo amee moom relation, am ngeen relation, mais tamit bu fekkente relation bi dafa jeex, dafa jeex.
Ça dépend Zarko jublu.
Buur, ba tey ci biir wax jooju
Non, bu doon ay relation yu baax la aussi tam doo bëri ak moom.
Am na lu.
On se dise la vérité, bu fekkoon relation yi ngeen amoon auparavant moom ngeen am ba tey, doo bëri ak moom. Dañuy jël exemple nu mu tudd Ama Baldé ak Balla Gaye, parce que daf ne moom la fi bàyyi. Kon yow su fekkoon ne li ngay partagé ak Modou Lo bu njëkk moom ngay partagé ak moom, doo ko ci cité di nga ne moom nga fi bàyyi ci làmb ji.
Mais lan moo tax, comment dirais-je, Lac de Guiers ne léegi bu ñu ko joxee kaw avance su Ama Baldé mu jël ko?
Dafa sës.
C'est parce que moo ko
Déedéet, Lac dafa préciser,
Dafa préciser.
doole.
dafa ne bés bu Ama xëttee barrière boobu, li mu wax dafa leer.
Mhm.
Mais kon xam, mais xam nga problème amul, amul problème, mais
Laajuma ko, mais bés su taxawee dëkk moom bëri moom.
Mais c'est pas pareil, Zarko.
man dama joxe un exemple,
Bokkul. Yaa ngi woon Rock Énergie nga nekkoon.
Mooy layam layam nii.
ma jóge fa.
Modou yàgg na la accompagner. Dañuy jël exemple sa combat ak ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès.
Sa Thiès.
Balla ñëw indi rakkam, Modou ñëw accompagner la, bruit bi yépp foofu la jógee. Kon donc am na noo xam ne boo ko defee rek yaa problème aussi tamit.
D'accord, xam nga loolu ngeen xam, man Modou Lo li ma ko accompagner, man accompagner wu ma ko.
Mhm,
Man li ma ko yóbbu accompagner ko, moom xaaj-xaajaat bi accompagner wu ma ko.
mhm, mhm,
Man li ma tayle sama nafsu bii nii ndax moom xaaj-xaaj bi defu ko.
mhm, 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 mhm,
Man li ma xeex, li ma dàq ci ay nit, li ma toji bopp ndax Modou, xaaj bi defu ko ci man.
mhm, mhm,
Modou benn jour boobu la ma mës a yóbbu ci làmb.
mhm,
Sénégal yépp di wax parce que to combat bi tolloon noonu.
mhm.
Kon xeebeel da nga jàpp xeebeel la woon kon.
Effectivement.
Daf la xeeb moo tax nga bàyyi ko.
Non, du question xeeb, parce que man boo ma xeebee ma xeeb la, du question xeeb sax. Maanaam boog moom xam na ni kii nii tôt ou tard day ñibbi Grand Yoff.
Mhm.
Kii ñi fi nekk ñëpp faalewu leen, waa Grand Yoff la tal.
Toogal.
Loolu kese la. Moom xam na ni kii du doomu Parcelle. Man it xam naa ni man mii du ma doomu Parcelle, doomu Grand Yoff laa, dama ñëw jàng. Relation bi mu am ak doomu Parcelle yi, doomu Parcelle yi la ko amal. Man du ma doomu Parcelle, man doomu Grand Yoff laa. Loolu kese la, mais du leneen. Xam na ni Zarko mii tôt ou tard, parce que yàgg naa ko wax ci ay noppam ne ko man gëmuma leen, gëmuma Parcelle, man Grand Yoff laa gëm. Man lépp lu ma am damay ñibbi Grand Yoff. Loolu laa leen mos a gëmloo Parcelle ci seen bopp. Moo tax ñu xam ni Zarko bii nii dañuy sonn ci moom rek, mais xam nañ ni tôt ou tard day ñibbi Grand Yoff. Loolu kese la, mais du problème, parce que man bu ma amee nit problème dama la koy wax direct. Modou Lo suy bëree man moom laay supporté. Bañ naa ko ba moom mooy benn mbër boo xamante ni moom mooy bëre ma am pression. Yaa ngi comprendre? La preuve en est que bi muy bëri Eumeu Sène seen premier combat, Parcelle ñi ko wër nii ñëpp gisoo fa woon kenn de. Du ñoom Papa Sow, du ñoom Gora Sock, gisoo fa woon kenn.
Góor a sut.
Ba père Bekaay naan waa mais Eumeu Sène moom waa Pikine ni ñu ko wëree, ana waa Parcelle? Mais foofu Zarko kese nga gis mu génn taxaw foofu. Ñoom Brise de Mer rek ñi ko wër nii nii actuellement nii gisoo fa kenn, kenn nekku fa.
Yaa ko ne.
Parce que ñoom ñëpp dañ ne woon Modou Lo Eumeu Sène da koy daan. Te man kese maa fa taxaw dëggal sama bopp ba pare dëggal ko jëmmal ko, te boobu nekku moon ci écurie boobu, jóge naa ci écurie, maa ngi écurie Grand Yoff. Kon donc amul lenn loo xamante ne lu ñaaw la.
Ba ci loolu dégg naa combat, premier combat Modou Lo ak Balla Gaye si yow la jógee.
Si man la jóge.
Waaw, mën nga expliquer loolu.
Bëri na ba pare ma jël ndënd bi ne ko fan nga jëm, mu ne ma damay ñibbi, ma ne ko xanaa yow da nga bëggul dara ci làmb, mu ne ma si, ma ne ko demal nga tëkku Balla Gaye. Booy Parcelle naan ma yow da ngaa dof, yow loolu noo koy xalaatee, man leen yéen waxuma ak yéen, sëñ bi yow laay waxal, bëgg nga dara ci làmb, jël ndënd bi yenu ndënd bi ne ko kaañ dem, mu dugg, policier bi ne ma yow doo dugg, ma jox ko ndënd bi ne ko demal nga sampal leen. Parce que nit boo bëggee dara saay da ngay def dara, da ngay il faut risquer pour nga am li nga bëgg dans ta vie. Loolu kese la, mais du sequñu dara lu ñaaw.
D'accord, léegi xam nga fan laa jëm ak yow ci face to face yi. Tey en tant que mbër, violence bi bëri na ci wàllu làmb, te làmb dañuy faral di wax naan dafa riche. Da nga gis ne bu làmb tëjee ñëppay ñëppay di xaar.
Mais Pël doom Balla balay loolu gis nañ ko temps yii mu dem ci benn piscine.
Bàyyi ko mu dem.
Ama ba kii Boy Niang
Aci
Tapha
Tapha
ak Tapha
Tine.
Tine yàggul dara, li fa xew gis nga toj ay oto genre. Ñu gis ne Tapha Mbeur tamit Ada Fass defaat nañ lu mel noonu.
Ada Fass.
Xale yi mu mel ni buñ gisee benn affaire dañ ciy topp. Lan ngay wax li nga xamante ne mooy supporter mbër yi ak bu face to face amee nan lañ ko war a organiser ba jàmm am?
Waaw, loolu moom nag wax dëgg Yàlla pël gis nga sport Dañuy wax rek, mais gis nga li ëpp violence ci àddina sport la. Ñun bëri bii ñu am sax tane na, bëri bii ñu am nii tane na, parce que amul benn wàllu racisme boo xam ne dañ koy wane. Mais boo demee ci football bi, yow da ngay sax tëj sa gémmiñ foofu, day am ay moor, day am lu ne lu ne, surtout au niveau extérieur. Da ngay gis football dañuy reyante, dañuy génn ci biir journalistes yi, da ngeen di gis ñuy reyante, ñii di sànnante ay xeer, ñii di policiers yi di ci taxaw. Loolu nag man rafetlu ma ko quoi, parce que supporters yi dañoo war a xam ni làmb actuellement nekkul loo xamante ni da ngay ñëw di toj oto mbër mooy tax sa mbër daan, da ngay ñëw di sànni mbër bi xeer moo tax sa mbër daan, da ngay ñëw di tuur mbër bi saafara mooy tax sa mbër daan. Non, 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 lépp dañ ko war a def ci affaire gentleman, bëre ñu def signature, def lu leen neex, après ku ci nekk dem sa kër. Mbër bi bu eggee ci këram, bu ñu ci jour làmb ji, ku war a daan rek mooy daan. Doo gis kenn koo xamante ni daan nañ ko ñu naan pourtant moo waroon daan. Loolu noonu man je suis contre violence moom. Man dama ci contre violence. Benn la war a doon mooy nekk ci digg géew bi, ñaari mbër yi bu arbitre sifflé. À part loolu waruñ fa sax nekk naan dañuy toj ay oto, dañuy sànnante ay xeer, parce que amul njëriñ, parce que ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis.
Léegi ci loolu, fan yii la passé gis nañ benn sa benn vidéo bi circulé, nga nekk ci benn piscine. Est-ce que mën nga ñëwaat ci loolu? Bi nga ko gisee, nan nga ko jàngatee?
Ma nekk ci benn.
Ci benn piscine di sangoo yooyu.
Ah mais man war ma nekk si piscine bi sax.
Déedéet.
Waaw, mais nekkin ba quoi.
Ak xale bu jigéen da ngay wax Dañ la gis ci piscine ak xale bu jigéen, affaire yi indi polémique, ku nekk di si wax.
Non, da ngay yeggali wax.
Gars yi di commenter.
Réaction nga.
Waaw, mais gis nga àddina ñaara ci nekk. Non, du ma ni ñaar sax, ñett: góor, jigéen ak mala ñoo fi nekk. Boo ànd la fii ñu toog, xoolal exemple, ay jigéen a ngi fi, mais amul lu ñaaw. Mais piscine, góor da ciy dugg, jigéen da ciy dugg. Te dugg naa fa di def ay vidéo, moom espagnol la, mu bëgg bokk ci vidéo bi, ñu def vidéo bi. Après xamul ban journal moo bind ne Zarko a été surpris dans une piscine avec un fille nue. Mais c'est loolu du dëgg, c'est pas vrai, parce que loolu man maa ko dugal. Man moo bëgguloon kenn gis ko, kon kenn du ko gis, parce que defuñ fa lu ñaaw loo xam ne dama koy nëbb wala dara. Comprendre, man maa ko jël te ba léegi nii mi ngi suma Instagram, mi ngi foofu ba tey dañu. Kon donc nekkul loo xamante ni lu ñaaw la wala dara, non, parce que bu ma daree ba dem bay def lu ñaaw, xanaa du ma ko dugal ci biir internet bi. Loolu du journaliste boobu ko bind kay, dama xamul kan la, mais toog na ko ci kanam Yàlla.
Ok, man fi may jeexale mooy que bi nga waxee ne pare nga pour bëre ak Modou Lo, Baye Peul moo ne pare na pour bëre ak yow, boole ca nag wax lu ko neex benn Baye Peul, parce que nee na moom xàmmeetu la quoi. Nee na Modou guddil na la, bëccëgal na la, moom guddil na la, bëccëgal na la, ànd ngeen fu nekk. Nee na moom pare na pour bëre yow, yow lay wër ci réew mi, moo ko wax.
Yow bàyyi ba loolu mu doon wax génn ci bu yàgg.
Ah ok, te yëguma ko.
Woo na ma naan ma noo fils, damay tooñ rek, damay xumbal. Comme sama doom la, bàyyi ba day wax rek. Contraire, gars yi sénégalais dañuy juum. Xam nga problème bi mooy lan? Ñoom mënuñu gis koo xamante ni Yàlla may na ko, ubbil na ko buntu wërsëg, kenn toog wala benn xaritam wala benn àndandoom toog di ko wax dëgg. Sénégalais boo nekkee nit boo xamante da nga véridique rek, ñoom dañ naan kii dafa soxor wala dara. Mais man Serigne Touba laa lay giñal, aw ma xolub ki ñaan ci benn mbindeef. Man yoroon sa ay milliards, man ma yor sama 200, respecté ma, ma respecté la, ñu ànd kese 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 kese. Serigne Touba moo ma gënal lépp, moo ma gënal képp koo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf. Man dara mënul fees sama bët. Donc Modou Lo, li may wax noonu ci cadre sport la, sport laay waxee quoi. Maanaam boog journaliste bi xam nga lan la ma laaj, ne ma comme léegi yow, parce que dama ko ni lan moo imaginer combat Boy Niang ak Ama Baldé, kooku njarndeem la doon doon ci àddina. Mu ne ma non, kon léegi yow ak Modou Lo nag. Ma ne ko mais man ak Modou Lo bu ñu fa eggee, bu ñu fay xaalis ñu bëre, après ku nekk dem sa kër. Loolu moo indi polémique bi. Mais du question que ni damay topp di ko naan Modou, non, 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 non. Modou Lo man dañ toog, ma ne ko sëñ bi, li ma lay ñaanal mooy Yàlla nga dem ba nekk roi des arènes, te nekk na ko, alhamdulilah. Ne amul leneen quoi. Man lu lépp lu mu am yéene naa ko. Donc amuñu benn xaar ma Yàlla.
Léegi Léegi Ama Baldé, Modou Lo, seen différence de combat lan la ñoom ñaar?
Jeexal naa, jeexal naa.
Seen
Yow comme que nekk nga ci Ama Boo doon jàngat ñaari mbër yi, seen différence ñoom ñaar lan la?
Boo doon jàngat ñaari mbër yi.
Seen différence de combat boobu nag mënuma ci kii quoi.
Ndax lan?
Ndax Modou Lo laa faral, moom laa bëgg mu daan, waaw.
Mais am na ay qualité yoo xam ci.
Non, ku ci nekk am na qualité. Ci c'est-à-dire différence bi mooy Ama Baldé xeexu mbedd lay xeex, te Modou tamit xeexu mbedd lay xeex.
Te kële daf ko gën a yor bataille rangée muy Modou. Te par force Ama day xeex. Kay puso machine bi foog mu ñam di.
Guerre la daal.
Non, du guerre de. Amérique ak Sénégal dañuy guerre.
La mooy Amérique ak Sénégal dañuy guerre?
Dañuy guerre.
Yow dafa mel da nga minimiser Ama Baldé ci combat bi.
Non, mais bokkul nag tamit. Kan mooy jaawale passé ak boobu boy?
Cela veut dire.
Ah, Modou Lo du moromam saa yi.
Modou Lo du morom Ama Baldé.
Non, coolee fi ne rek, mais bu arbitre tëjee, Sénégalais dinañ jàpp seen gémmiñ de.
Loxo dina dar gémmiñ.
Maa la ko wax.
Foo ko teg?
Bokkul sax.
Est-ce que
Zarko, da nga tukki, ñu leen sa gannaaw nga ne en fait.